Mu ñëwal ñu ci wàccaayu bis bi ak ndigal yi nga xam ne ak taalimaat yi nga xam ne bëgg na taalibe yi xam ko, nan la ñuy jàppe bis bi ci ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha diglee. Kon Cheikh Abdoul Fatah, ñu jox la kàddu gi, bismillah. Bismillah.
Est-ce que taal na ko? Tàkkul de micro bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bi mu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Seexuna Ahmadul Xaadim, Sunu yaakaar yi tey ak ëllëg.
Tàkkul. Non, bii mi ngi dox, mi ngi dox, waaw, bismillah.
Ñaareel itam nag, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom gën ko yàggal te gën ko wéral ci barke Cheikhul Xaadim.
Amiin.
Teew fi nag ci ndigalu Alaaji Xabbaan Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadil, mi nga xam ne moom la sëriñ bi yëngatuloo ci mboolem lu aju ci daara Alxuraan. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp te leen siyaara. Di jiital ci nuyoo boobu nag Sëriñ Abdou Samad Mbakke moom Sëriñ Sohaybu, moom mi nga xam ne dafa yittewoo lu baax lool, ba fu mu ko dégg def ci yitte. Ñu am tawfeex yi mu dajale ñu fii ngir nu waxtaane ndigalu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne tawfeex la ci jullit yëpp, ci murid yi. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi yëpp. Sëriñ Souhaïbou Ndoye, Sëriñ Ibrahima Gueye ak Sëriñ Ndiaye Xachida ak sama maam ji di Sëriñ Bada Fall ak mboolem ñuy seqal jotaay bi yëpp. Di yëkkati kàddu yu yoo xam ni mooy kàddu yi fas yéene jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa yi. Ndax dañoo am tawfeex yu rëy rëy yoo xam ni sëriñ bi dafa santaane loo xam ni kenn ku ne ci nun am nga ci wàllu wu rëy rëy. Bu dee ci bisu Alxuraan bi nga xam ni dañoo war a daje mboolem sëriñ daara yëpp daje ci keppaaru borom Tuubaa bi jàng Alxuraan. Jubluwaay bi mooy yeesal sunu digganteeg sëriñ bi. Yeesal sunu digganteeg sëriñ bi. Warteef la nag ci mbooleem kuy am murit. Kon bu ñu sëriñ bi tànnalee barab bi, tànnal nu defin wi, tawfeex lañ ci am ak xaas bu yaatoo yaatu. Cheikh Mouhamadul Xabbaan di wax ni mbooleem ku jëm si woon ci jumaa ji képp te amoon ndigal li, waajtaay daf laa war. Waaye rawatina nag koo xam ne jot nga ndigalul borom Tuubaa li, wala ñëw jàng si Alxuraan. Ñu sàkk woon ci mboolem sëriñ daara yëpp, kuy ñëw na nga waaj waajtaay bu mat sëkk, ci laablu, ci col, ci farlu, ba jëfe ndigalul sëriñ bi. Ndax tawfeexi jëfe ndigalul sëriñ bi, gis nañ ba tàyyi ña ko amoon ci bu njëkk ak ña ko amutoon. Kon Yàlla ñu dajeeg tawfeex jooju.
Amiin.
Jëfe ndigal li nag, sëriñ bi wax ni waxtu wun agsee ca bis ba, 8 heures ji nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Mountakha tànn nañ ko tàmbali jàngum Alxuraan mi, nañ ko tàmbali. Ci biir jumaa ji lañ koy defee itam nag, ak ci yokk yi nga xam ni ñoo wër jumaa ji. Waaye mu di ci soññ mboolem sëriñ daara bu fu mu mën a nekk, góor ñi ak jigéen ñi. Ndax dëkk bii di Touba, daara yi yaatu na yaatuwaay boo xam ne dafay wane nanguk ñaanu Sëriñ Touba gi. Ndax moo waxoon ni dëkk bii kat nañ ko def dëkkub sàkkukaayu xam-xam, ba fu xam-xam réere na xel yépp daj Touba. Kon téere bu njëkk bii nga xam ni mooy Alxuraan di waxi borom bi subhaanahu wa taala, fii la war a gën a sàmmoo. Fii lañ ko gën a sàmmee itam nag. Ndax waxtu wu nekk gis na fi nemmeeku ay junni daara yoo xam ni fu nekk lañu bàyyikoo di ko fi def si. Waaye ñu nekk ci dëkk bi itam nag, dañuy def yitte lool ci taxawal ay daara Alxuraan, di jàngale ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Daara yooyu nag kenn génnu ci. Am na daara yu góor ak daara yu jigéen. Am fi daara yoo xam ni sax way laago yi rek ñoo fa nekk, ak ñi nga xam ne sunu borom dafa téye seenoo làmmiñ te bàyyi seenoo gis, ak ñi nga xam ni dañuy gis, duñ gis waaye mën nañoo wax. Waaye ñoom ñëpp nag dañ ciy am kéemaan ak nangu ñaanu Sëriñ Tuubaa bi. Mooy Alxuraan dañ koy mokkal mokkal gu wér gu mel ne ñi koy gis ak a wax ñu defee.
Macha Allah.
Kon Sëriñ Tuubaa Lam doon wax ci alquran lépp, sunu borom subhanahu wa taala may na ko ci.
May na ko.
Ñu am tawfeex nag ci Cheikh Mamadou Mountakha booleel ñu ñett yi nga xam ni waxi borom bi subhanahu wa taala la, ak waxi boppam moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ak wane ki tax ñu wax wax jooju muy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Cheikh Mouhamadul Xabbaan nag di wax ni moom moo ci ëpp aw sas, ndax dara génn ko ci. Ab sëriñ daara la njëkk, di Baay Faal teg ca, di jàngkatu xasida.
Macha Allah.
Wuy ji ñetti woote yëpp warteef la ci moom.
Warteef la ci moom, macha Allah.
Kon mu di ci soññ nag ñëpp, ndax lii nga xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha daf nu ko sant, dañ ko war a dañ ko waruñ ko xàmmee ak gasum raay bi, waruñ ko xàmmee ak liggéeyu jumaa ji, waruñ koo xàmmee tooli Xelkom yi wala mbooleem tool yuñ mas a woote ngir Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Kon képp kuy ñëw, na nga waajal waajtaay wu mat sëkk ci laab nag njëkk, waaye yéene nag jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa li.
Macha Allah.
Sunu yéenee jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa li rek moo ñuy ubbil bunti mboolem xeeti tawfiix yi nga xam ni sëriñ bi fàggul nañu ko ca, ñu mën ko caa jote.
Macha Allah.
Noo ngi soññ mboolem sëriñ daara yëpp.
Kon sëñ bi, bu ma kii, dafa mel ne sëriñ bi dafa taamu fu waaye nekk ci dëkk bi rek ñu ñëw wuy si ko fii ci barab bi nga xam ne mooy ci jumaa ji, ñu àndandoo liggéey boobu. Yaa ngi wax itam ci sa biir wax ne 8 heures la ñu bëgg a tàmbali liggéey bi. Kon doon na jar nga leeral, comme ajjuma dafa gàtt, waxtu woowu ñuy tàmbali, wan waxtu la ñuy bàyyi ci bëccëg bi, buñ jullee ba noppi wan waxtu la ñuy tàmbalewaat ba ñuy egg ci waxtu yeewu wax.
Waaw, Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi muy joxe ndigal li dafa wax ni nañ ko defale ci jumaa ji.
Macha Allah.
Waaye nag mboolem fu ab jullit nekk te ab murit, na nga xam ni bisub yeeslu la, yeesal sunu pas-pas jëme ci borom bi subhaanahu wa taala, yeesal sunu pas-pas jëme ci Seexuna Ahmadul Xadim.
pas-pas Macha Allah.
Kon mboolem fu nit mën a nekk ci dëkk bi, war nga def yitte ci ñëw ci jumaa ji.
Macha Allah.
Bu yitte ja xatee lool nag, nga mën koo defal sëriñ bi fa nga nekk.
Fa nga nekk.
Bu fekkee ni lu génn dëkk bi la, lu mel ne mboolem dëkk yi nga xam ni dafa wër dëkkub Tuubaa bi, Warees na ko faa dundal Ni ko sëriñ bi diglee ba bitim réew.
Tuubaa bi. ba bitim réew yëpp.
Sëriñ bi wax na itam nag dañoo boole woon nag waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñooy saytu mboolem lu aju ci jumaa ji. Ñu xamaloon nañu 8 heures nañ tàmbali njàng mi, ba waxtu wuñ noddee ci waajtaayu julli, ñu dem waajali te ñëw taxawal ajjuma ji. Bu nu noppee ci ajjuma ji nag, dañu delluwaat ci ndigalu sëriñ bi, jàngal Xuraan ba jot ndigal ci sëriñ bi ne mën nañoo taxawlu. Noonee lañ ko fas yéenee, waaye noonee lañ ko fas yéenee dundale. Dundal wi itam nag, sëriñ bi dafa wax ni mboolem fu daara mën a nekk, mboolem fu daara mën a nekk, ci njiitul sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ni moo jiite waa rabita bi, ak mbooleem mbooloo yi nga xam ni ñoo aju ci dëkk bi yépp te ne fi, nañ ñëw ci biir jumaa ji dundal si ndigalu sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Ndax bu fekkoon ni bu sëriñ bi nee nañ jàng alxuraan képp tayam ca tuddaluñu benn barab, sunu xel ñun ñëpp waroon naa daj def si ko ci Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Kon bu xasee tudd ñu ñëw gën a jege Sëriñ Tuubaa nag, tawfeex lañ koy daal di am.
Macha Allah.
Kon noo ngi soññ ñëpp, di wax itam nag mbooleem transporteur yi nga xam ni daanañ def yitte ci liggéey boobu, mooy dañ daan ñu dimbalee fu nu romb ab sëriñ daara ëndaale ko ci penc mi.
Macha Allah.
Moo ki dongam. Waaye waxtu dellu itam bu jotee it, ñu taxaw temm ngir delloo mbooloo mi. Ñu doon soññi sëriñ daara itam nag ne gone goo xam ni bu nekkee ca daara ja dañ koy làddanti. Ñu sëriñ bi waxoon ni na yéene rek te toog.
Mën nañ ko fa bàyyi.
Waaye képp koo xam ni donga bu dëgër la, na ñëw, ndax mbooloo mi dañ ci say danañ ci nemmeeku ak yaatu bari bari waayu mbooloo mi. Daanañ ko ci séentu lool. Kon dëgëraay bi da ciy am solo lool.
Macha Allah.
Tànn koo xam ni bu ñëwee, bu amee aajo dana ko mën a leen doxi te dellusiwaat te doon benn gàllankoor. Ñoo ngi ko ci séentu.
Séentu.
Ndax waxtu wu nekk dañuy sóoraale ni ndigalu sëriñ bi wërta ànd ak benn loraange.
Macha Allah.
Te liy waral ñàkk loraange gi mooy tànn.